Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man ba'athahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi diin. Mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan sun boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Noo ngi koy ñaan sun boroom tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne moom dong moo am kàttan, moom dong moo ko man, moom dong it mooy aji man lépp loo xam ne kenn mënu ko. Muy feebar bi di coronavirus, sun boroom tabaraka wa taala mooy ki ko sàkk. Corona di jaam ñeel sun boroom tabaraka wa taala. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu teggi ci kaw jaamam yi, jaamam bii di coronavirus. Yal na ko Yàlla def ca nam gën a gaawee, amin. Mbokk jullit ñi, dal leen ak jàmm ci seen yóbbalu suba. Noo ngi ak yéen ci aaxiru zaman, ci xew-xew yi xew mujjug jamono. Ñu toll ak yéen ci mbirum Masixu Dajjal. Waaye ci xadis boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam doo nettalee ci Tamimu Daar yi, di xadisu Tamimu Daar yi boobee. Nettali woon na nag ba Tamim ñoom ba ñu réeree ca géej ga ba teer ca île boobee, ba gis fa mala woowee, ba àgg ca mbindeef moomee ñu yeewoon, takk ko ay chaînes yu rëy rëy rëy. Waaye mbindeef moomee biir na ne moom mooy Masiix Dajjal. Tontu yi mu tontu gaa yi nag moom moo ñu ko won. Kon yonent bi nee na ñoom Tamim daal ba ñu duggee ca bërëb jaamukaayu Yàlla boobee ñu abandonné, nee na fa lañ fekk mbindeef moo xam ne mësuñoo gis mbindeef mu mel noonu ci rëyaay ak kàttan ak dooleeg ak xeeti chaîne yi nga xam ne chaîne nañ ko ko. Nee na ñoom ñu daal di koy laaj, way lak, waaw yow toskare ñeel na la, ma anta, waa yow yaay kan ak lan nga def? Xoola Masixu ne leen, qad qadartum ala xabar yi, yéen dey samay information egsi na seen kaw, maanaam samay information jote ngeen ci, maanaam da leen a bëgg a junj ne leen yonent bu mujjug jamono bii ngeen bàyyi fële Makka, moom mën na leen a wax ci samay mbir ci ak de façon très détaillée. Maanaam yonent boobu bu ngeen demoon ca moom ngeen laaj ko man mii samay mbir, moom mën na leen a expliquer man maay kan de façon très détaillée. Léegi nag fa axbiruni ma antum, kon nag bu leen jël sama temps ci ma leen di expliquer man maay kan, wax leen ma yéen yéenay ñan. Xaalu gaa yi ne ko nahnu unaasun min al arab, ñun dey ay nit lañ yoo xam ne ay arab lañ. Rakibna fi safinatin bahriya, danoo doon napp ci kaw géej gi, maanaam danoo yéegoon suñ géej, suñ gaal tëmb ci kaw géej gi doon napp. Fa saadafana al bahra xiina igtalama, géej gi daal di gannuus gi daal di kii, gannax gi daal di jebbi ci biir géej gi, ñu daal di réer. Ñu daal di réer. Fa laiba binal mawju shahran, vague yi dinu wëndeel ci biir géej gi luy tollook weer. Ba ñu réeree nag, summa arfa'ana ila jaziratika haadihi, ñu mujjee nag teer ci sa île bii. Ñu daal di toog fu jege lool ci suñ gaal gi ba ñu teeree ngir noppalu. Ba mu yàgg ñu ne kaay leen ñu dugg ci dëkk bi xool dëkk bi nu mel. Nee na ba ñu duggee falaqiyat na dabbatun ahlabu kathiru sha'r, nee na ñu taseeg ab mala boo xam ne maanaam wala mu ñàng bari karaw lool, doo xàmme sax li nga xam ne mooy kanam gi ak ginnaaw ga ndax karaw gu bari. Ñu daal di na ko waa yow moom ban xeeti mbindeef nga? Moom mu ne ñu man maay Jassaasa, maay kii espionnel Masiixu Dajjal information àdduna bi di ko jox. Moom it mu daal di nañu dugg leen ci bërëb bii, su ngeen fa duggee di ngeen fekk koo xam ne am ngeen yitte lool ci xam li nga xam ne mooy information am. Ñu daal di fay dugg nag, bi ñu fa duggee nag foofu lañ fekk yow mii nga xam ne yeewu nañu la yeew boo xam ne mosuñoo gis ku ñu yeew yeewin bu mel nii. Waaw mbokk yi, Daal di nettali loolu Masiixu Dajjal. Masix ne leen, fa qaala, Masix ne leen: axbiruni an naxli Baysaana, wax leen ma maanaam tàndarmay Baysaana nu mel. Gis nga mbokk yi, bàyyi leen xel bu baax. Gis nga Masiixu Dajjal daf leen a bëgg informer ne leen maanaam yii ma leen di laaj, bés bu ngeen ko gisul ci àdduna bi rek, jàpp leen ne man léegi ma génn. Allahu akbar. Maanaam génnuk Masiixu Dajjal ci àdduna bi, loolu ci siiñu aaxiru zamaan yi gën a màgg, yi gën a rëy ci la bokk. Waaye génnuk Masiixu Dajjal ci àdduna bi it daa am ay siiñ. Waaw, xam ndax dégg ngeen li ma bëgg a wax. Waaw, maanaam ñëwuk Masiixu Dajjal moom balaa muy ñëw ci àdduna bi, moom dafa am ay signes yoo xam ne signes yooyu moo war a dégager wu ba noppi pour jullit ñi xam ne Masiixu Dajjal nag déclaré wu na, moo ngi ñëw de. Allahu akbar. Signes yooyu nag mbokk yi, moom la Masiixu Dajjal wax gaa yi. Bi mu leen njëkk a laaj mooy tàndarmay Baysaana. Baysaana, borom xam-xam yi neen ab makaan, ab ismu makaan la, maanaam ab place la boo xam ne képp ku dëkk Saam xam nga ko. Saam, képp ku dëkk Saam donc xam nga li nga xamante ne nii moom mooy turu place boobu tudd Baysaana. Waaw, maanaam ñi dëkk côté Saam daal ñoom xam nañ place boobu. Ab place la boo xam ne ay tàndarma dong moo fay màgg. Waaw, ab bërëb la boo xam ne ndand foy foy la goo xam ne ay garab yi tàndarma dong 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 ñoo fay sax, ñoo fay màgg, ñoo fay meññ. Léegi nag gaa yi ne leen: an ay sha'niha tastaxbir, loo bëgg ñu wax la ci bërëb boobu? Ana yow lan ngay laaj ci bërëb boobu? Masix ne leen: asalukum an naxliha hal yuthmir. Li may laajte mooy tàndarma ya fa ne, ndax tàndarma yi ñu ngi joxe ay doom ba tey, ndax tàndarma ya noo ngi meññ ba tey? Gaa yi ne ko waaw, tàndarma yaa ngay meññ, nit ñaa ngi cay jaay, nit ñaa ngi cay xéewlu. Lu bari bari nag ci tàndarma yi ñuy dikke suñ côté bii ñun Afrique, dégg nga, ci weeru koor bi, lu bari bari ci tàndarma yooyee lay jóge. Masix ne leen: innahu yusiku an laa tusmir. Masix ne leen: xaar leen jamono tuuti ci kanam, tàndarma ya dootul meññeti, day jékki-jékki rek wow daal di dee. Te loolu mbokk yi ab signe la. Loolu la muy tekki mooy tàndarma saa yu commencé manqué ci àdduna bi, loolu bokk na ci première signe buy wane ne Masiixu Dajjal moo ngi ñëw. Loolu mooy benn. Ñaareel ba, Masix na leen: axbiruni an buxayrati Tabariya, nettali wax leen ma maanaam déegug Tabariya, ab déeg bu tudd Tabariya. Tabariya ab dëkk la, ab dëkk la boo xam ne moo ngi sutewu diggante Israël ak fi nga xam ne mooy Suuriya. Waaw, fi ñuy tudde Suuriya, Syrie ak Israël, seen diggante ñoom ñaar, seen frontière, am na benn déeg bu fa nekk. Déeg boobu mooy déegu Tabariya. Allahu akbar. Déeg boobu déeg bu existe la boo xam ne waa côté booba ñoo ngi cay jëfandiku, di ca dund, di ca def seenum yëf yëfan, di ca napp. Ba pare nag ndox mu neex la. Déeg boobee ndox mu neex la, maanaam waa dëkk ba dañ cay root di naan, di fóot. Comme boo demee Dande Maayo bi nekk Fuuta rek, comme Dande Maayo bi nga xam ne Dande Maayo bi Fuuta ni mu doxee diggante Mauritanie ak Fuuta, dégg nga, nga xam ne ñoom dañ cay naan, di ca root, di ca naan, di ca sangu, di ca def, di ca wëgg seen jur, di ca bay. Noonu la Buxayra Tabariya mel diggante Israël ak fi nga xam ne moom mooy Syrie. Déeg boobu nag Masiixu Dajjaal ne leen: wax leen ma ci déeg bi, xibaare leen ma ci mbirum déeg boobee. Gaa yi ne ko: looy laaj ci déeg bi? Loo ciy laaj? Bëri waayu jën ba wala neexaayu ndox mi wala looy laaj? Mu ne leen: ndax déeg baa ngi am ndox ba tey? Masiixu Dajjaal laaj leen lool, ne leen: ndax déeg baa ngi am ndox ba tey? Gaa yi ne ko: ndox maa ngi fa bari lool. Masiix ne leen: des na tuuti ci jamono, ndox ma day daal di jeex tàkk, day daal di jeex tàkk. Te mbokk jullit ñi, li gën a yee kéemtaane ci mbir moomu, li gën a kéemtaane ci mbir moomu mooy 2018 bi passé, ay journaliste génne nañu ci ay enquêtes yu ñu def ci mbirum déeg boobu, yëgu gu wàññeeku gu déeg bi tàmbalee wàññeeku lool sax ba tiital leen ñoom waa côté boobu, ndax déeg bi mbokk na ci seen li nga xamante mooy li leen di indil ak koom-koom ngir jëfandiku gi ñu koy jëfandikoo. Te loolu 2018 la woon. Beneen information, enquête bi nga xam ne def naa ko ci mbir mi.
Mooy que ne am na ci ay nit ñoo xam ne dégagé wu nañ ci wàllum étude ci côté boobu, daal di ne 2025 bii di ñëw, incha rabbu samawati wa ard, déeg ba mën naa wàññeeku wàññeeku goo xamante ne nii maanaam nit dina fa mën a xuus ak ay tànkam jàll suñ mooy tuut. Déeg ba mën naa wàññeeku wàññeeku goo xam ne maanaam pour nga jàlle fa gaal moom day doon lu jafe sax far. Pour nga jàll fa gaal soo mottandikul day doon lu jafe, ndax ni muy wàññeekoo wàññeeku gu yéeme lay wàññeeku. Te loolu moom ku dëkk ci dëkku ndox loolu war nga ko mën a xam. Loolu ku dëkk ci dëkku ndox war nga ko mën a xam. Gis nga dex yi dañuy wàññeeku, waaye géej gi day gën a màbb di jël. Adduna bi noonu lay jeexee. Géej gii moom du jeex, day déet, moom du wàññeeku de, moom du arrière, du dellu ginnaaw, waaye day jël, day jël, day jël. Boo demee ci tefes yi da ngay gis maanaam foo xamante ne nii ndox mi jël na ko lu bare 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 bari, alors que tefes ba mu nga tolloon fële, tey tefes ba mu ngi toll fii, ndax géej gi moom day avancer di lekk di ñëw. Waaye déeg yi ne ci muy bras de mer yi, yooyu moom day ñiis ndeysaan di wàññeeku di dellu lu bare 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 bari. Jamono yële passé dama demoon frontière Mali ak Sénégal, bokkul ak frontière bu mag bi, waaye fu ñuy tudde Baalo, maanaam village Saraxule la, fu ñuy tudde Baalo, dégg nga, diggante Baalo ak Guccube, dégg nga, am na benn dex bu ne foofu. Baalo ci Sénégal la bokk, Guccube bokk ci Mali. Am na benn dex bu rëy bu nekk seen diggante. Gis nga dex boobee, waa dëkk bi bu ñu lay nettali, maanaam fi nga xamante ne nii fa ngay départ ci dëkk bi, di nga dox luy tolloog 100 mètres, 100 mètres di nga ko dox balaa ngay mën a tëmbal gaal ci dex bi ngir mën a jàll ca Mali. Nee nañ diggante boobu ngay dox yëpp, 100 mètres yooyu ngay dox yëpp, dex bi da koo feesaloon dell ak ndox. Tey dafa ngiis a ngiis a ngiis ba xale ya fa la ñuy footballee, fa la ñuy footballee. Laa ilaha illallah. Yooyu mbokk yi ay signe fin du monde yu garaaw la. Kon Masiixu Dajjal na leen yëg leen ne déeg boobu léegi mu jeex, day ngiis ba jeex, te ngiisam bokk na ci man mi léegi ñu jox ma ndigal ma daal di génn. Mu daal di ne leen tamit xibaare leen ma an aynil zuxra, ayni zuxra, ayni zuxra. Loolu benn bëtub ndox la, maanaam benn espace de d'eau la, benn place la boo xam ne yaatuwul torop, melul ni géej, waaye melul ni déeg tamit, lu yaatu la, espace bu yaatu la boo xam ne day ball ndox, suuf si dafay ball ndox, benn bëtum ndox la, bëtu ndox, bëtu ndox mooy benn espace bu yaatu nii rek tey ball ndox, ndox mu bari nag moo fay balle. Kookit moo nga nekk est no côté nooru Buxayra Tabariya, maanaam Buxayra Tabariya fi mu sutewu nooram fa la dëkk boobu nekk, ci benn dëkk bu tudd Rayxa, dëkk bu tudd Rayxa ci côté boobu la nekke. Waaye moom moo ngi situé wu fi nga xamante ne nii moom mooy benn village bu tudd Rayxa, côté boobu la situé wu. Léegi nag actuellement nag kenn du ko tuddee Aynu Zuxra, waaye noo ngi koy tuddee Aynu Sultaan. Aynu Sultaan noonu lañ ko tur woowu la yor tey jii. Boo demoon côté boobu di ko wër, dañ la naan mu ngi tudde côté Ordon, côté Ordon la gën a jege, Ordon la gën a jege. Xam nga Ordon mu ngi nord Israël ak Suria. Ordon, dëkk boobu tudd Ordon, ci village bu tudd Rayxa, foofu la place boobu ndox moomu daal di situé wu. Tey actuellement tur bi mu yor mooy Aynu Sultaan, tur boobu la yor tey. Ndox moomu tamit Masiixu Dajjaal ne leen ndax ndox moomu moo ngi fa ba tey? Gaa yi na ko effectivement moo ngi fa ba tey. Mu ne leen ndax waa dëkk boobee, waa village boobee, ndax ñu ngi bay ci ndox mi, ñu ngi cey bay seeni meññet? Gaa yi na ko effectivement ñoo ngi cay bay. Masiixu Dajjaal ne leen jamono ngi ñëw tuuti, ndox moomu tamit day daal di ñiis, daal di jeex tàkk, du amati dara. Allahu akbar. Mbokk jullit ñi, ba tey révélation yi leen Masiixu Dajjaal di leen révéleel ci di leen wan ne mbir yii nii saa yu ngeen ko gisatul ci jamono, yëg leen ne man mii léegi ñu jox ma ndigal ma génn. Ba tey tamit gaa yi xamaguñu ki ñuy waxal nii kan la, ndax am na information yu leen Masiixu Dajjaal war a jox, joxagu leen ko, waaye Masiix dafa nekk di récupérer ci ñoom ay information. Bu paree nag doog leen a jox information bi nga xam ne moo leen di xamal nag moom mii di wax ak ñoom moom mooy kan. Mbokk jullit ñi, da ngeen may topp ëllëg insha rabbu samawati wal ardu ñu àggali. Nañ leen teg suñu baaram fii te ñaan Yàlla tabaaraka wa taala mu dimbali nu te yërëm ñu te jéggal ñu sunuy bàkkaar te fanqal ñu musiba bi wàcc sunum réew ak réewu mboolem jullit.
Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.